Am na deux avertissement. Blindé am na deux avertissement. Bébé Birahim am benn avertissement. Arbitre baa ngi wax ak ñoom ñaari xale yi. Arbitre nam nee na pare ngeen. Blindé daa mel lu yàkkamti mais defal nànk. Bébé Birahim mi ngi teg di ko déglu. Oh, ñaari xale yaa ngi lewtoo. Bébé Birahim mi ngi déplacé wu. Blindé aj na garde bi ndeysaan. Waa Parcelles yëpp ñu ngi noyyi. Waa Yoff tamit ñu ngi noyyi. Waaye xam naa noyyi yeggatunu. Ñaari mbër yaa ngi si digg géew bi ndeysaan. Blindé ak xamante ne mooy Bébé Birahim. Ñaari mbër yaa ngi doon di lewtoo si digg géew bi, ku ne aj sa garde sa kaw. Attention, Bébé Birahim doon na benn coup léegi. Blindé doon na benn droite. Attention. Attention. Ñoom ñaar ñi ngi xeex, attention. Ñoom ñaar ñi ngi xeex. Attention. Door na ko mu daanu. Blindé door na ko mu daanu. Blindé door na ko mu daanu. La ilaha illallah. Blindé door na ko mu daanu.
Mu mën a bëre. Te xam nga ku mënul bëre mënoo xeex.
Xam nga ki nga daan.
Non, dama ko pare pour rey.
Eh Blindé, wi ma fii. Blindé, taxawal, taxawal, wax ak man, wax ak man, xool ma fii. Mais tey dama gis tey xeex bi nga indi, lu tax nga indi xeex bi tey?
Wóor na Yàlla, dama pare pour indi lépp.
Waaw.
Man ne soo xoolee dama doon jàppante.
Dëgg la.
Moom moo woo si xeex.
Waaw.
Man damaa pare pour jàppante pour bëri.
Waaw.
Moom moo ma dóor.
Waaw.
Man damaa bokk si làmb.
Dëgg la.
Nañ ma jox si ponkal yi.
Bii mooy sa ñaata kaw?
Mënu ma ko lim.
Dëgg la.
Nañ ma jox si ponkal yi ñu dóorante jàpp bëri.
Foo jëm, fan nga jëm?
Fu ma jëm na Malick ñaa ñoom ma bëri.
Malick ñaa bu Yoff.
Malick na ñëw ñu bëri.
Dëgg la.
Ñu Malick maa ko mun.
Tey loo supporter yi ñëw tey da nga duy stade ba mu fees.
Non, lu ko waral sax la.
Waaw.
Daa am ay décès yoo xamante dafa am sama koñ.
Déet waay.
Mooy sama tëggkat bi ku ma waroon tëgg asiko.
Waaw.
Bulo.
Waaw.
Dafa am décès seen koñ quoi, bàjjanam.
Dëgg la.
Ma koy ñaanal jàmm ak salaam, loo tax sama tëggkat yi ñëwuñu.
Dëgg la, dëgg la.
Man damaa pare, gars yi jëkkati xaalis bu bëri may ma.
Dëgg la.
Ay ñoom Moustapha Kane.
Dëgg la.
Sama mag bu ma bokkoon ndey ak baay mu ngi ba France wante amul jàmm. Maanaam consi laa bëre. Du ma ko bàyyi muy bëre sama kaw.
Dëgg la.
Du ma ko bàyyi mu bëre sama kaw am ci.
Dëgg la.
Comprendre, damaa pare pour bëre.
Waaw.
Lu mu wax noonu looloo tax mu duma ko.
Dëgg la.
Damaa bëggoon xeex ak moom 5 minutes.
Dëgg la.
Barke Yàlla. Champion la barke.
Waaye mais bëgg na si yow.
Fii la.
Fallou Ndiaye production moo aay woon tey. Def fi combat yu am solo. Mais tey dëgg combat bi doxoon si diggante Blindé ak xamante ne mooy Bébé Birahim. Blindé nekk ak écurie Grand Médine. Bébé Birahim nekk écurie bi nga xam ne écurie Yoff mbooloo. Ñu bëre bëre bu neex. Gars yi bëre bëre nañu bëre bu neex, macha Allah. Gis nga Blindé ak Bébé Birahim, arbitre sifflé, Bébé Birahim ne ko cokkaas coup. Blindé nee na fekk ko fa dóor ko ay coup ba mu wàccal boppam. Kon nag nii la Bébé Birahim dañ koy ñaan Yàlla bu amee combat Yàlla may ko ndam. Ñuy félicité ki xamante ne mooy Blindé. Mais ak lu mën a xew si biir Senews TV lay xewee. Senews TV lépp loo xamante ni dañ ko ubbale moo leen koy génneel. Di jaar waa bitim réew yëpp, di jaar képp koo xamante ne waa diaspora bi la, di jaar waa Ndar Géej, sama famille, famille Fall Yaare, famille kan maa ngi leen di bëggee. Di jaar la DG Massamba Kane, mooy DG Senews, maa ngi koy bëggee bu baax. Di jaar sama cameraman lay Fatick muy mbay, mi ngi liggéey liggéey bu am solo, macha Allah. Di jaar képp ku liggéey Senews TV maa ngi lay bëggee. Képp kuy bëggee Senews TV maa ngi lay bëggee di la siyaar. Mais di wax ni rek lépp loo xamante ne mi ngi am si biir Senews TV, sama gars yi ñoo koy génne, muy ñoom Mbaye, ñoom Junior, ñoom Alaaji Malick, staff bi macha Allah, ak képp kuy liggéey si bureau bi dañu lay bëggee. Di wax si fan yi néew, si bis yi néew, mais balaa boobu damay ziar groupe waa néeg bi, maa ngi leen di bëggee, ak groupe waa koñ bi maa ngi leen di bëggee, ak groupe temps boy maa ngi leen di bëggee. Képp koo xamante ne sama xarit nga, ñu fawandoo defandoo lépp, maa ngi leen di bëggee. Di ziar ñëpp, di bëggee ñëpp si fan yi néew, si bis yi néew, incha Allahu rabbi.